Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunu ñetteelu bind ci xasiidak lillahi rabbi allazi te Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom tënke ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Li mu tënke laa ilaha illa allahu, loolu jaaroon nanu ci, nga xam ne baatub haa gi nga xam ne moo mujj ci illa allahu hugoogu moom la sëriñ bi wax ne huwa al ilahu alladi kulli lahu abadan daa xidmatin lilladi charwaahu ma wujida. Kon tey noo ngi war a tàmbale ci muhammadun rasulullahi gi. Nee na muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim salla alayhi bi taslimin kama abada.
Raxib TV.
Muhammadun sayyiduna Muhammad mais ma waxoon ne charwaahu ma wujida, moroomam amut. Sayyidu saadaati mooy sangub sang sax, jumlatihim mboole seen nag ñoom sang ya. Salla Yàlla dooli xéewal bi taslimin ànd ak doole wóole alayhi ci moom kama abada ni mu jaamoo yonante bi, jaamu gu rafet gi mu am, ni mu jaamoo Yàlla nga xam ne moo def dëgg dëgg jaamu Yàlla noonu mu rafet, noonu mu rafete. Yàlla defal ko salaatu salaamu gu raw googu. Sayyidina Muhammad mooy sayyidu saadaati. Waaw, ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñooy ñu tedd ñi, ñi gën ci mboolem mbindeefi Yàlla yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mooy seen kilifa. Waaw, bidaayatul maahi nihayatul xiyaar, ndeysaan. Fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee foofa la gaa yem, maanaam fa gaañu baax ña yem, nga xam ne moom fii lañ mën a yem, mënuñu ko weesu. Yonent bi moom foofa la tàmbalee jëm kaw, moom kenn du ko jege.
Raxib TV.
Mu ne xaasa làq na al aminu kañu wóolu mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam minal mawlaa ca kilifa ga, mooy ca boroomam, nubuwatahu ak yonenteem ak nubuwaam, xidman ci lu yàgg ci lu jiitu. Wa aadamu te fekk sunu maam aadama qad labada ma nga sax fi salsaali ca ban ba, ba ko Yàlla di jox ak nubuwa. Waaw, mu la mu demee ca muqaddamaat ne nubuwatuhu qablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fii tiini yëpp sanu. Bam sun maam aadama nga xam ne ab ban rek la, bañ ko tënee mu nekk ban nga xam ne bindaguñ ko, nee na booba fekk ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom jot ak nubuwaam. Waaw, loolu nag lu xóotu xóot la moom. Waaw, te kon mooy Yàlla saa borom ba bindee leer yi rek nga xam ne booba ruu amagut. Waaw, booba la tànnoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal ko ak nubuwaam. Waaw, nga xam ne kon booba aadama bindaguñ ko moom, booba ay leer rek amoon. Yooyu dafa xóot.
Raxib TV.
Moo tax ma ne xaasa làq na al amin yonent bi laata ñu koy yónnee yéefar yi Màkka yi, naka jekk sax ak liñ koy kontor kontor, liñ koy weddi weddi, nangu woon nañ ne moom nag al amin la. Waaw, mooy ku fidèle la, ku wóor la, ku wóor la. Moo tax yonent bi yónni nañ ko ñuy xuloog moom ak a xeex ak moom, te teewul ñu koy dénk seeni alal. Yonent bi sax du xuloo kenn, waaye ñu ñëw rek di ko wax wax yu ñaaw, waaye teewul ñu koy dénk seen alal. Buñ nee dénkaan ñu naa wax dëgg Yàlla nag liñ koy dingat dingat nag dénkaan moom moo nu ci doy nag. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa matal dénkaane, dénkaan yu rafet nag. Ba muy gàddaay lañ ko dénkoon lépp, mu wax ko Sayyidina Ali Ibnu Abi Talibin, doomu baayam boobu. Waaw, diw dénk na ma nangam, diw dénk na ma nangam, daa dem. Waaw, te moo ne ñoom ñu ngi koy kar bëgg koo rey, waaye moom mi ngi sàmm seeni ndénkaane. Al amin. Muhammadun sayyidina Muhammad xayru man moo gën képp koo xam ne yemshi dana dox ala xadamin ci ay ndëggu. Muhammadun sayyidina Muhammad xayru man mooy ki gën ci koo xam ne xadd sajada sujjóot na lillaahi ngir Yàlla. Allahu akbar. Waaw, bay du neex la de. Muhammadun xayru man yamshi ala qadami, maanaa képp koo xam ne nit nga sa bopp féete kaw, sa tànk féete suuf, yonent bi moo la gën. Xayru man yamshi ala qadamin. Xam nga nit moom bu ñu ko waxee rek jëru nga nekk naan góor, jigéen, dof bi, ki am xel, ki yeewu, ki am xaalis, nangam nangam, xale bi, mag mi, déedéet. Ko sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf rek, yonent bi moo la gën.
Raxib TV.
Waaw, mu jeex.
Kon nag koy sikk sàkkaate rek xoolal ba xam ndax daa doon ko xam ne boppam daa féete kaw, tànkam féete suuf. Bu dee noonu la rek, yonent bi moo ko gën. Waaye nit ñu baax ñi nag, képp koo xam ne sëpp nga sëb jë di sujjootal suñu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën, moo la tiim, moo la féete kaw. Te Alxuraan kat, waaw, subaa mën ngaa laaj dana waaw, ah waaw, kon ñi du sujjootal Yàlla mu xaar dañ cee bokkut. Waaw, Alxuraan nee na la sujjootal Yàlla ñépp koy def, ñépp a koy def. Xanaa kay yéen jullit ñi, Yàlla da leen na ko digal ngeen def ko ci anam bu rafet, waaye am na koo xam ne moom suñ borom dana ko sujjóotloo far force. Waaw, na muy sujjoote nag, mën naa sujjootal ab xërëm. Kon kam sujjootal kan la? Mbindeef Yàlla la, xërëm ba. Waaw, su ko ay duma la cay jëlee. Kon nit moom faaw mu torox loolu Yàlla mën na ko def ci anam boo xam ne nag ndeysaan toroxtaane la cay jëlee. Waaw, fekk aw nag nga ne mbindeef suñu borom nga di ko sujjootal, da ngaa wàcce sa bopp. Waaw, bàyyi fi ku màgg gi di sujjootal koo xam ne mbindeef la, mbindeef mu doy de, nga di ko sujjootal, da ngaa toroxal sa bopp rek. Walillahi yasjudu man fi samawati wa man fi l ard. Kooka nag tawan wa karhan lay doon, moo xam tawan comme jullit ñi màggal suñ borom di ko sujjootal ci seen coobare, wala defuñu ko dem sujjootal wala ñuy jaam wala ñuy toroxlu jëm ci loo xam ne lu suufe la, te fekk loola Yàllaa ko bind. Loola Yàllaa ko bind, loola Yàllaa ko bind. Xayru man lillahi qad sajada. Waaw, kon ñi suufee ñi ñu ba nga xam dañuy dem di gëm ak a toroxlul ñeneen, lañ luñ mën a toroxlul rek, kooka mbindeefum Yàlla la, mbindeefum Yàlla la. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo baax bay sujjootal borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko santaanee, ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Sëñ Tuubaa nee na maxat effacé na, far na mahabbatiya sama sopp al muxtaara, yonent bi nga xam ne Yàllaa ko tànn, sayyida daata mooy sunu sang. Bëgg gi ma ko bëgg far na lu mu effacé xubbil maxaaniya, xubbi sama bëgg al maxaaniya kër ya, wala ahliina ak waa kër ga, wala walada ak doom ja. Allahu akbar. Waaw, bëgg gi ma bëgg yonent bi tax na mënatuma bëgg dara, mënatuma bëgg dara, dara xëjaatu fa. Bëgg yonent bi mooy bëgg Yàlla. Bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam tax na bëgg ay kër ak sama waa kër geeg ay doom ak yooyu yëpp mënatuma ko, dafa fees. Waaw, daanaka wax genn bëgg laa bëgg naa ko Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Maraxib TV.
Lu kawe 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 la. Dami dem na ba àgg ci dami sama deret man Cheikh Ahmadou Bamba, wa ahli ak sama ñoñ mooy saa waa kër, wa awlaadi ak samay doom, ndax ñoo ci gën a for ca ñoñ ya, moo tax mu tuddaat leen. Alfidaaw ak njot la, sacrifice la loxoo ñeel yonent bi. Abdan mbir mooy ab jaam, xadiman te nekk ab liggéeykat loxoo ñeel yonent bi, muzkaana diirum nga xam ne nekk na te mësta dañit sanadan di ab wéeruwaay lii di ma ñeel man Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Waaw, ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu deretam naree tuuru, na saa deret tuuru, na saa deret tuuru. Waaw, dami fidaa li xuruji dammihi wa maradi fidaa daa i jismi daa u jismihi. Ndeysaan. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa këram lu leen nar a jot na jot saa waa kër. Waaw, wala bokk lu ko nar a jot moom ci jëm boppam na dal sama waa kër. Lu nar a jot yonent bi wala mu nar a jot dal ak njabootam na dal sama njaboot, samay doom. Loolu mooy ak njot. Waaw, mooy lii nar laa dal nga wuutu ko yow, mu nangu mu dal la yow te moom mu mucc. Saxaaba yi de noonu lañ meloon, léeg-léeg ñu sànni ab xeej mu nar a jëm ci yonent bi, ñu kar ko ak seenub dënn. Waaw, kenn du ñoom. Dami wa ahli wa awlaadi, ñett ñi nga xam ne moo gën a for ci doomu aadama. Waaw, bakkanu boppam bii wala deretam nga tuur ko, wala waa këram ñi ak ña gën a tedd ci waa këram gën koo jege mooy ak njabootam, mun a ñii ñépp. Waaw, na yonent bi mucc te lu nar a dal yonent bi mu dal ñii. Waaw, ma sax nag di ab jaamu Yàlla di ko liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam diirub nga xam ne xam naa ne mbir yépp loo bëgg am ci Yàlla faaw nga jaar ko ci moom, mooy wéeruwaay, mooy jubluwaay bi. Man ba ma xamee loolu rek booba laa noppalu, jël ko féete ko fee man. Rajawtu yaakaar naa nag fii xidmatil maahi ci liggéeyal yonent bi nga xam mooy almaahi. Almaahi mooy aji far kéefër, mu ñëw fekkoon kéefër mu far ko, noonu lay fare bàkkaar it nag ci ak ñaanam. Maa ngi yaakaar ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi huna fii wa xadan ak ëllëg yawmal xiyaam, jazlan aziman, waaw, ak may gu dijj te rëy, ak fay gu dijj te rëy, yajurru goo xam ne dana ñoddi al am na kóolute wa raxada aku xéew. Waaw, sa altu rabbi ñaan naa saa borom nag bihi ci barke bi yonent bi an laa uxaalifahu ma bañ a wuuteeg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, abdan mbir mu may ab jaam xadiman te ab di ab liggéeykat la hoo ñeel yonent bi ka sax bi ba mel saxaaba ya mujtahidan may aji farlu ca liggéey ba. Ndeysaan.
Maraxib TV.
Maa ngi yaakaar yaakaaru wóolu ne liggéey bi may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ci yaakaar adduna ak àllaaxira, suñ borom defal ma ca jaslan. Gis nga jaslan rek mooy aji dijj. Waaw, da koo def kii de, da koo def li ñuy tuddee nakira. Waaw, jaslan. Waaw, jaslan rek. Waaw, lu dijji te rëy, loolu lu mu doon tudd ko de. Waaw, jaslan daal, jaslan moom daal bu dee ak may la, bu dee ngërëm la, bu dee lu mu doon, waaye daal na nekk lu dijj te rëy, lu rëy loo xam ne dana ma mën a defal kóolute adduna ak àllaaxira ak ay xéew, ay teraanga yi adduna ak àllaaxira. Mu ne maa ngi ñaan suñu boroom, li ma koy ñaan mooy Yàlla bu ma wuuteeg yonent bi ci dara, ndax yonent bi ku wuuteeg moom musiba dal la. Yàlla ne nekk ab jaam sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba ya daan defee rek, ànd ci pëstéef ak farlu. Wajjahtu jëmale naa wajhi sama jëmm lillaahi, jëmale ko ca Yàlla, murtadiyan may aji gërëm anhu walis ko moom sunu borom, waaye maa shafihi nag, waaw maa nga jëm ca Yàlla de, maa shafihi waaye maa ngi ànd nag aji rammoo ja. Ashafih siixa mubaalaxa la ci ashafih. Ashafih aji rammu lay firi, ashafih aji rammu lay firi, waaye bokkuñu nag. Ashafih moo gën a yéeme. Ashafih li ñu doon siixa mubaalaxa, ñu jàng arab xam nañ ko. Waaw, ashafih mooy ki nga xam ne dafa dëkkee di ramm rek, da koo dëkkee. Safih nag mooy koo xam ne mën na laa ramm benn yoon, waaye mën naa am du ko ramm, mën naa ramm kenn, waaye mën naa am mu bàyyi ña ca des. Ashafih nag tabarkala moo gën a kawe. Kon jublu jël naa sama lépp dëgmal Yàlla, waaye damaa ànd ak yonent bi de, ndax Yàlla ku fa dem te ànd ak yonent bi du baax. Maa shafii la si ànd ak ajaram moo ji nga xam ne yan fii day dàq alxumama njàqare la xadan ëllëg yowmal xiyaam, ko ànd ak moom da nga mucc ci njàqare ëllëg yow bis penc. Laxoo moom yonent bi, laxoo moomu ashafaatu ramm mu mag ma indallahi fa Yàlla, fi shufaa ci biir way rammooña, fi shufaa ila ñu dagg ig ngir way wi yowmal xiyaamati andi na ko, mooy bis penc ba lay doon. Abdan mbir mu muy ab jaam, sayidan mbir mu muy ab sàng, xumida boo xam ne santees na ko. Ëllëg yowmal xiyaam yonent bi salaa salaam bu ñëpp ne tekk, ku ñu wax nga ne du man, ñu ne Isa wala Muusa wala Nuux wala Ibrahim, ku ñu wax rek nga ne ca dëgg-dëgg daal tey ñii mu maa dem ci suñ borom naan ko nangam nangam, ndax suñ borom mer na mer moo xam ne noonu la ko xadiisu Buxaari ba indee, mer mu jéggi deew. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo dem ci suñ borom subhaanahu wa taala su jóot, mu ne ko yow moom loo laaj rek ma defal la ko. Kon nag moomu ashafaa dañuy def alif ak laam. Waaw, yow man xam bari na ñuy ram moo de, waaye balaa ñoom kenn di sañ a wax dara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ubbi buntu ba tàmbali moom. Ndeysaan, nekk jaam boo xam ne ab sang la boo xam ne ku ñu sant la te gërëm ko. Allahu Yàlla suñ borom daal faddalahu moo ko gënal xidman ci lu yàgg nag, wa qaddamahu mu jiital ko daban ci lu sax, wa axara Yàlla moo delloo ginnaaw, moo yeexe man képp koo xam ne anada dafa jeng an nahjihi walis yoonam bi, walis ngiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yonent bi suñ borom daal moo ko da koo neex rek wax dëgg mu gënal ko nag, te loolu ba mu koy def yàgg na de. Waaw, jiital ko ba faaw, ba faaw. Képp koo xam ne nga jéem a diingat loolu, wala nga won yoonam wii muy lislaam nga di ko won ginnaaw, wala nga di cee diingat, kooka suñ borom gannaaw rek la lay féetale. Loxoo am na moom yonent bi alee ci man, waaw, li wajhillaahi ngir jëme Yàlla, min sanati li ko dale ci sama at mii ma nekk, ilaa wafaati ba may génn àdduna. Yonent bi lan la am ci man? Mu ne am daahun ay tagg yoo xam ne trois dees na leen gis adadan ñuy ab lim. Waaw, yonent bi am na droit ci man, dafa am àq ci man, li ko tàmbalee ci année bii may wax, li ko tàmbalee ci bis bii may taalife ba may faatu, warlu naa ne ay tagg yu rafet yu limu warlu naa ko, yoo xam ne maa ko warlu saa bopp, faratale ci man. Waaw, faratale ci man tagg yooyu ma di koo defal. Waaw, lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan, jàng nañ ko mustahsanin, jàng nañ ko feneen.
Maraxib TV.
Waaw, kullu xaamid yow ma yuxtaaru, defe naa mooy ca raay ba. Loxoo am na moom yonent bi alayya ci man hadaaya shi'ri, ay addiyay way, naafilatan mbir mu ñuy way dolliku. Waaw, wala bokk yuy aju dolliku rek di way, ndax naafila mooy lu dolliku. Li wajhi rabbi ngir jëmmi saa borom bi xubbin ci ak sopp woo xam ne xat baraa day yett alkabida res wa. Gis nga da ko ba am waat de. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam warlul naa, waaw, warlul naa ci man, yonent bi am naa àq ci man, ma di ko jox addiya yoo xam ne ay tagg lay doon. Waaw, dama koy way di ko tagg yoo xam ne day yokk rek, waaw, dama koy dolli rek. Loolu nag dama ko def ngir jëmmi Yàlla, waaye loolu nag mi ngi ànd ak ma sopp yonent bi, sopp goo xam ne dafa mel ne luy lakk sama res wi. Waaw, sopp ko. Waaw, Waaw, sopp naa yonent sopp koo xam ne dafa fees dell sama xol bi ba sama xol bi tàng jër, ndax mi ngi lakk sama, mi ngi yett sama res wi. Waaw, liñ naan boo xaree sama xol bi nangam nga ciy fekk. Waaw, nangam nga ciy fekk, waxin woowu. Mu ne hadaaniya jubal na ma, gindi na ma allahu Yàlla bil haadi, da koo jaare ci aji gindee ji muy yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammadina te moo di sunu Muhammad mi, wa bil kitaabi lazi ak ci téeréem bi nga xam ne xad jaa andi na bihi ci moom, fa hadaata mu jubal. Ne suñ borom moo ma gindi de, waaye ci yonante bi la ma gindee ak ci alxuraanam ji nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko andi di ci gindi képp ku Yàlla namu ci ma ak gindi ko. Salla Yàlla na dolli xéewal bi taslimin ànd ak dolli wala alayhi ci moom yonante bi, wa kammala nii te moom matal ma, mu defa may ko mat bihi ci barke bi yonante bi. Xadiman mbir mooy ab liggéeykat ñeel yonante bi, kaman ba mel ne ko ka nga xam ne labbaa dafa wuyu woon yonante bi, wa man ak ka nga xam ne shahida dafa teewe woon xare yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam doo ko doon def. Waaw, mooy saxaaba yi. Yàlla na Yàlla saa borom defal yonante bi salaatu ak salaamu, te ma ñaanaale ko moom suñu borom mu def ma may ko mat sëkk ci barke bi yonante bi alayhi salaatu salaam, te sax di ko liggéeyal ni ko saxaaba yi nga xam ne ba mu wootee ñoo ko wuyu woon, bu xare amee ñoom ñooy fekke xare ya. Lillahi Yàlla am na, wala bokk Yàlla rek la ñeel, jàlla màgg na moom Yàlla xitaab yi sama wàqante gii may waaj a wax. Nee na lii may waaj a wax Yàlla laa koy adressé. Waaw, lillahi jàlla xitaab yi bi salaati, waaye nag ànd akuk julli ala xayra wara ci ngën gi mbindéef. Man yonante bi nga xam ne nafaa dàq na bii ci darajaama anni walis ma an naka da tiis. Waaw, Yàlla laay wax, suñ borom subhaanahu wa taala moom laay wàqanteel, waaye nag bala maa wax ak moom maa ngi tàmbale di julli ci yonante bi salaa salaam mi nga xam ne Yàlla bi ma musulee ci mboolem xeeti nëx-nëx yi, xeeti mettit yi, xeeti tiis yi, mi ngi ko defee ci barke bi yonante bi alayhi salaatu salaam. Lan nga wax suñ borom nag? Mu ne uktub. Suñ borom subhaanahu wa taala lay wax ne ko, suñ borom subhaanahu wa taala la wax ne ko uktub, Yàlla na nga farataal, Yàlla na nga bind, Yàlla na nga dogal salaatan dollee teraanga lil Mustafa ñeel yonant bi alayhi salaatu salaam. Ku koy def yaa karimu yow aji tedd ji, bilaa addin ci lu dul ab lim, wasallim ta nga dollee musala alayhi ci moom addahra diiru jamono, xay suba daa fu mu fi feeñe rek jamono yépp. Suñ borom li ma koy adresse mooy dama naan ko Yàlla na nga def salaatu goo xam ne gu limu la, amul fu muy yem, nga defal ko yonant bi. Nga defaat salaamu muy wasallim alayhi goo xam ne diirub jamono lay doon, diirub jamono lay doon. Waaw, nga sëñ Tuubaa ni mu rëyee la wax ji de. Lii may waaj a wax de suñ borom dong laa koy ñaan, te bala ma koo ñaan maa ngi koy tàmbali nag ci julli yonent bi salaa salaam. Mu mel ne suñ borom bu ne ko woon waaw waxal li ngay ñaan, mu ne ko li ma lay ñaan nag lenn rek la, mooy na nga def ci yonent bi salaatu salaam rek, bu amul fenn, bu tàmbaliwul fenn, yëmul fenn. Ndax lillahi jalla xitaabi bisalaati ala xayri wara man bihi anni nafan nakada. Daan na ko nag lil Mustafa aktub salaatan yaa karima bila addin wa sallim alayhi dahra haysu bada. Te nag ajib Yàlla na nga nangu duhaa yi sama ñaan gi nag bihi ci barkab yonante bi. Li may ñaan ngir yonante bi Yàlla na ko nangu ngir yonante bi salaa salaam. Waaw, Sëñ Tuubaa léppam yonante bi la. Dunyan ci àdduna wa axiratan ak alaxira. Wa suqi ilayya te nga jiital jëme ci man bihi ci barkab yonante bi maa lépp loo xam ne surtout neex na ma madadan muy am muy ak am tëbb. Waaw, muy may gu bari guy baawaan rek. Suñ boroom Yàlla na nga nangu ñaan gi ma lay ñaan, mooy li ma ñaan nga julli ci yonante bi, sëlmal ci moom wala nga musal ko, ñaan googu Yàlla na nga ko nangu ci barke bi yonante bi, nga da nga ko àdduna ak alaxira. Te maa ngi lay ñaanale nag Yàlla na nga ma ñoddi lépp loo xam ne rek bëgg naa ko. Waaw, nga muy lu bari madad. Waaw, madada mooy loo xam ne ni ki comme duusi géej gi ni muy bëbbe rek. Waaw, nga tëbb ma may gu rëy. Wasuq ilayya Yàlla na nga jiital jëme ci man bii ci barke bi yonante bi. Anta yow man nga ko de, anta yow al mukawwinu yaay aji bind ji maa lépp loo xam ne xad chitahoo soob na la abada faaw. Rabban mbir mu ngay ab buur boo xam ne kariman booy aji tabe, walam tuulat te jureesu la, walam talil te yow juróo kenn. Te ko loolu kay li ma ñaan xam naa ne man nga ko, ndax yow loola soob nga bind ko, lépp loo bëgg mu am da nga ko amal. Kon nag lee ma la ñaan may ma ko. Nga nekk buur boo xam ne buur bu tabe nga. Karim day firi aji tedd, waaye day firi ko tabe, aji tabe. Nga nekk buur boo xam ne bàyyi ko ci lenn, waaye lenn bàyyi ko ci yow. Suñ borom moom suñ borom rek la, jógewul ci dara bañ mën a wax ne looloo ko jur. Amul lenn loo xam dafa jóge ci jëmmam ji rek dem ci kenn ba ñaan moom moo jur kii. Loolu amul, te ku dul moom nag muccoo ci.
Lakka ñeel na la yaa moom asama asamaaw wal araadi ak suuf yi wala hawaaw ak jaww ji maan mboole seen moo ñoom ñëpp. Wa kullu ma lépp loo xam ne sitahoo neex na la yow Yàlla, laa budda an yarida mënta ñàkk loola am, laa budda mënta ñàkk an yarida mu rot. Waaw, suñu borom yaay borom kattan ni asamaan ak suuf ak li ci diggante beeg lépp yaa ko moom, lépp loo bëgg loola day am. Lakk yaa moom al muluuku, waaw, nguur yeeg buur yi, ñoom ñëpp, nguur yi ak buur yi Yàlla rek a ko moom. Ndax koo xam ne bu ñu ne laa buur nga, balaa yàgg ñu def la ci ak kees dugal la ci biir suuf, waaw, wala nga feebar ñu naan dañ koy wutal ndimbal nañ ko faj, wala nangam nangam, wala ngay dugg ci wanag, ah, kooko doy na waar. Wala ji léegi sax ñu ne rey nañ ko, buur ba rey nañ ko, waaw, kooko du buur de.
Raxib TV.
Maal atbaaxi ànd ak topp yi, mooy ñi topp buur rek, képp ku ñu topp rek. Wala wuzara ak jaraaf yi, wuzara moom la ñuy tuddee léegi ministre. Al wazir mooy ab ministre, bu ñu nee al wuzara nag mooy ay ministre, waaw, mooy day ministre. Woman képp koo xam ne yu azim ka day rëy rëy loog yow, waaw, mooy day rëy rëylu fi sa kanam, Yàlla xa mu dajeek al wayla, waaw, ak alku wal waqada ak tàkk-tàkk sawara la. Waaw, suñu borom yaa moom lépp de. Waaw, yaa moom buur yeeg nguur gi, dag yi mooy ñu topp ci buur yi ak mboolem ña ñuy fal ci wàll wooba ak ñu dul ñoom, yaa moom ñëpp. Képp koo xam ne dafa xam ne ñii màgg-màgglu lu ci ëpp ñii lay doon, da ngay nekk ak ku jiite dara, ñaar mooy màgg-màgglu. Moo tax fii moo ne fi baatu koo xam ne day màgg-màgglu ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, kooku dana dajeek ak alkane, waaye dana dajeek sawara. Habli Yàlla na ma may bi kaw ne ko ci nekk gi nga nekk fattaaxan di ab ubbi waa kon, mooy koo xam ne day ubbi rek di ubbi. Waaw, foofa nag boo ko bëggee firi da ngay wàcc ci suuf. Habli bi kaw nekk fattaaxan, loo may may futuxaat wala futuxan ay ubbi, maanaam ay ubbi ay mbir. Waaw, habli Yàlla nag ma may bi kaw nekk ci nekk gi nga nekk fattaaxan, li fattaax daa bokk ci turu Yàlla yi, ci sa turoo di fattaax, Yàlla nag ma may futuxaat ay ubbi. Wa kaw ni ka Yàlla ak nekk gi nga nekk tamit wahaaban di mayewaa kon ba tey Yàlla nag ma may xibaatin ay may. Gis nga ni mu ko ràbbe nii, xibaatin ay may saalixaan yu di way yiw, saida ngoo xam ne texe na, waaw, ngoo xam texe na. Kon ci sa tur di alfattaax Yàlla nag ma ci may futuxaat, sa tur wi di alwahaab Yàlla nag ma ci may xibaat, xibaatin saalixan ndeysaan. Tub Yàlla na nga jéggal ilaa yaa ilaahe yow saa borom bil maahi ca daraje aji fari ji kéefar alaye ci man. Wokkun te Yàlla na nga nekk dë ban ba faw bihi ci barka bi yonante bi maaxiyan di aji far anni walisma laxan ay neen wadadan ak ay caaxaan. Waaw, suñ borom Yàlla nag ma jéggal ci barka bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te it lépp lu ma def ci ay jëfi caaxaan ak jëfi neen Yàlla na nga ko far. Moom nee na lam anxu maalam yu fi di man lu amul njëriñ mosuma ko jublu waxuma ak di ko def, waaye nag suñ borom moom ñëpp dañuy suufee ci moom, moo tax ñi ko xam dañuy toroxlu fa kanamam. Salli Yàlla nga dolli tedd nga wa sallim te nga dolli musal alayhi ci moom yonante bi maa jamaatihi ànd ak mbooloom ma mooy saxaaba ya, warut ba nga tàggat bi ci barke bi yonante bi liya ñeel ma maa la nga xam ne axtaaruhu danaa ko daan abada faaw. Yàlla nga def salaatu salaam ci yonante bi alayhi salaatu salaam ak mboolem saxaaba yi, te lépp lu ma bëgg na nga tàggatal ma ko andil ma ko. Waaw, boo xoolee fii ba fi mu toll nii jeexal na muhammadun Rasulullah, fi ne mi ngi ci sallallahu alayhi. Waaw, sallallahu alayhi. Waaw, moom foofu la nekk noonu ndeysaan.
Raxib TV.
Waaw, sallallahu boog taala. Waaw, mi ngi ci taala gi, tagi mooy tub. Waaw, agi gis nga mi ngi mooy alayhi, nga xam ne bu ëllëgee dañu tàmbale ci laagi, am na alif gu koy xëcc ala. Waaw, ndeysaan. Kon muhammadun Rasulullah, waaw kay, sallallahu taala alayhi wa sallama, lépp da koo ràbb ci way. Kon mën na noo yem foofu ci alayhi salli wa sallim maa jamaatihi wa rudbihi liya ma axtaaruhu abada, insha allah.